Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na ab yëlboo nga ca kanam boo xam ne bu nu ca àggee ku jëfandiwul da nga rot, su boobaa ku ñu téewul da nga rot. Ab yëlboo nga ca kanam boo xam ne buñ ca àggee ku jëfandiwul da nga rot, su boobaa ku ñu téewul da nga rot. Wér na. Am na ko wax ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu daana ko yónni këyit, bu ko jëndee ba ñëw mu yónniwaat ko, te buy ñëw day fekk mu bind loolu yi ba di ko séentu, te nee na jukke bu rëy lay doon. Siiw na. Loolu li muy xamle mooy kiimaanuk mbind mi. Bokk na ci kiimaani mbind mi daw ko yàqal dara ci li muy jàng alquran. Loolu tax na mën naa xëy bind lu toll ne ab kaamil, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa yónni, maanaam yónnee ca Sëriñ Mat Lamin Gay radiyallahu taala anhu, wax ndaw la su ma nee na ñëw, su mënul na ñëw. Booba daa tawat. Ba mu agsee Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo wax ndaw la ne ko neel Mat Lamin yëg nañu ko. Booba daa am ko fa nekkoon. Ba mu génnee ba mu agsi, sëriñ bi ne ko yéen ñi fekke woon njëlbeen gi, dama bëgg ngeen fekke mujj gi. Sa borom jaam bu mu andi ko ci àdduna sàkkal na ko bés ak waxtu woo xam ne su agsee dana ko fi jële te du tàggu kenn. Daal di koy jox warga ne ko dana mas a jafe lool. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu daana jàngaloo Sëriñ Muhammadul Amin Diop radiyallahu taala anhu ay dog yu mu waroon a jàng moom sëriñ bi. Siiw na. Am na ku ñuy wax Sëriñ Ousmane Ndiaye radiyallahu taala anhu, mas naa guddee ci kër Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu. Sëriñ bi ànd ak moom ba mu àgg ca këram ba dugg, sëriñ bi door a dellu. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax lenn ci ay ñoñam: bu ngeen diisee ñu yanu leen, bu ngeen woyafee ñu yanu leen, kon woyaf leen noppal ñi leen di yanu. Siiw na. Daa bëgg a xam le ne nu ngeen mën a mel nit ñi di ànd ak yéen di leen warmaal, kon na ngeen ànd ak ñoom ca melo wa gën. Wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ci Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu andiwul àdduna ku yees wëliyu. Siiw na. Daa bëgg a wax ne doomam yépp ay wëliyu lañu, kenn laalu lenn ci lu ñuy tere ba noppi sax ci ndigal yi. Wallahu ahlam. Am na ku mas a bind ab bataaxal Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, booba ma nga Jolof, di ko xamal daa am doomam ju fi nekk ju mu bëgg mu dikk jàppale ko ci njàngale ma. Bi ko sëriñ bi xoolee ba noppi woo ko kii ne ko dama bëggoon nga dikk dellu. Mu ne ko sama baay de loolu muy wax dama bëgg rek, waaye bu ma bàyyi woon ba nga noppi ci man la may gën a bëgg. Siiw na. Am na loo xam ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo moo ko bindoon, mel na ne da ci doon tont ku mu jëmale woon ci moom ay laaj yu ko jaaxal ci mbirum sëriñ bi. Lii bokk na ci li ko sëriñ bi wax. Daf ko wax ne sariatu xëy na da ciy jublu lu mel ne julli ak woor ak yenn xam ci ndigal yi. Mu ne ba mu ñëwagul moom sariatu ci lislaam, lislaam daa def géej gu yaatu te xóot, amul fu mu yem. Mbooleem borom sariya yépp xëy na yonente yi la ci jublu alayhi salaam, wër nañu, maanaam war nañu ak seeni gaal soobu ci biir géej gi. Ba ñu demee nag ba mu yàgg dañoo mel ne ñu gëlëm, xamuñu fa ñu jóge woon ak fa ñu jëm. Te suñ borom subhanahu wa taala bindoon na la mu bëgg lépp ak la mu bañ ci lawxul mahfuus. Nee na ba ñu melee nag, nee na ba ñu melee ne ku lab nag wala ñuy bëgg a lab, suñ borom dafa fab lawxul mahfuus dóor ko ca biir géej ga. Am na ñu ca xam dara, am na ñu ca xamul dara. Nee na mu fabaat ëlluwa ja yóbbu aras. Nee na képp ku mënta dem nag ca pie bu tedd boobu tiim alliwoo ja yër ñaari wet yépp ba mu àgg, nee na day képp ku mënul loolu lii nuy def na nga ci bokk wala nga maandu ci, wala lu la dal day bu ëllëgee bul mere kenn, yaa ko teg sa bopp. Siiw na. Bara anil baaqi min al amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi uktub naafilan min laxwi wa min qalami wa fi xuufi lam amin fatantani fittata man taqaddamu faliyaati minka bihim taqaddamu. Sëriñ bi war na noo xam ne li ko andi àdduna mooy dimbale nu, waaye bokkut ak noonu dara ni mu ko leerale ci waxam. Moo tax li ñuy dimbale ci moom mooy rafet njort bu wir ci moom.
Xam ne lu mu def rek noonu la. Daana leeral lu bari itam di wax ne am na mbir yu xaraam ci moom te dagan ci keneen ku dul moom, am na itam yu war ci moom te xaraam ci ku dul moom. Ixtasani bima ala xeyri xaraam fardan allaya min janaabaya yuraam. Xarama aydan alxalilu walxabib ala jaisan yuxaadu lil labib. Bu nu xasee xam ne nag bokkut ak ñun, li ci des moo di topp li mu nuy digal ak bàyyi li mu nuy tere. Laa yusalu ama yufal wa hum yusaluuna. Allamani lasi lahul kalaam ilman lahu lam tanxunul aqlaam, wallahu taala wa ahlam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na lu bon de yomb naa xam, lu baax it yomb naa xam. Képp ku bàyyi lu bon dootoo wuti lu baax mukk, lu baax moo lay wut si. Ba nga maanaam bëgg a boole lu bon ak lu baax nag, sëriñ bi nee na mi ngi mel ne ku jàpp ab bukki di woo aw bëy wala xar wala fas wala mbaam. Ku yore lu bon nee na boo wootee lu baax doo ko am, wér na lool. Man na bil xaraami abdallahi fala yakunu ila naadiman munsafila. Sëriñ bi dañuy xamal ne bàyyi tere yi mooy lépp. Ku dul def li yàllay tere nag lu mu bëgg da koy yomb. Bokk na ci li yàllay tere waxi caaxaan ak jëfi caaxaan ak jëw ak fen ak naxaate ak nappaate. Wallahu taala huwa ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu bi muy bind rabbihi bi maa yasrahu ba agsi ci yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadi. Nee na Seydina Jibril alayhi salaam dane ko sa borom nee na loo ci teg rek ma def ko. Sëriñ bi bindaat wax ne irham jamii al wara ya haadiyan radaa. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa dégg kuy jàng ma waahiwu naafeex ba agsi ci yaa man ajaaba man istajaaba ila axirihi. Bi mu àggee foofu nag moom dafa dugal baati boppam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaar ne ko kii nañu ma ko woor. Bu dikk sëriñ bi ne ko ana lu ma dégg nga di ko wax? Mu ne ko dama doon jàng ci xasaayid yi. Sëriñ bi ne ko ana noo ko jànge? Mu waxaat la mu waxoon. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaar ne ko loolu waxuma ko de, waxluwuma ko itam. Man dey dama ne yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi sanidaayi. Yokkuma ko wàññiwuma ko, yokkuluwuma ko wàññiluwuma ko. Ku ko jànge nii ma ko binde loo ci wut fekk ko ci. Ku ko jànge neneen loo ci dajal yaa ko teg sa bopp. Léegi nag nu agsi ci nettali boo xam ne kon dana nu war a jaaxal ngir li muy nuru ak wuute ci kaw. Waxoon naa lu bari ci loolu, boo xoolee waxtaani Sëñ Tuubaa yi xarmataloo xaajum ñeenteel bi da nga ko gis. Sëriñ bi moo waxoon ne fu ñu koy yàqee dara du fa yàqoo moom Mawaahibu. Tey nag mu waxaat wax te loolu wax ju wér la de. Tey gis nañu li mu wax. Man Xaadimul Xadim nag nee na maay leeral wér ci loolu incha allahu taala ci barkeem moom Cheikhul Xadim ba ñëpp xam ko. Sëriñ bi nee na saa naf in bila dararin, amul lor. Moo tax muy leeral njëriñ xasida gii di xamle ne bu ñu koy jàng di ko yàq mooy gën bépp barab boo xam ne kenn du ko fa jàng ba di ko yàq. Waa ji moom li mu def du ak yàq, ndax bu yàqoon sëriñ bi du ko wax dara, waaye nag daa dolli waxi sëriñ bi. Loolu leer na nañ ci biir wax ji, wallahu taala wa ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo mas naa wax ana Ibra Buuba radiallahu taala anhu, ñu wooye ko ca kër sëñ Masamba radiallahu taala anhu mu ñëw. Sëriñ ne ko jàngal foofu nga taxaw ma waaxibu. Mu tàmbali daaj bu mu fob. Sëriñ ne ko waxuma boobu. Mu daal di fob daaj bu diib ba bi nga xam ne moo ko daan jàngal boppam ca géej ga. Sëriñ bi ne ko hakasa Ibrahima Buuba laa wax. Mu tàmbali di jàng ba mu yàgg. Sëñ Tuubaa xaadala la mataloo jóg ubbi baraag bi, dugg ci biir génnee keesug warga ak saakub suukar, ne ko koo kii ngay tagg moo la ko jox. Muy jàngati di jàng ba mu yàgg. Sëriñ bi dugg ci biir jël ñaari biteeli sikki ba mu agsee di ko laqarti, mu far fénqoo ca kawam, te mooy toj la bëgg a wax xëy na. Sëriñ bi nekk ca ba mu yàgg mu jox ko caabi baraag ba, ne ko Ibrahima baraag bii ak la ca biir doom baa ngi nii, bu subaa fa la soob ak li ci biir fere yi yóbbul la ko fa, ki ngay tagg moo la ko jox. Te beneen yoon la Sëriñ Tuubaa xaadala xulamatala wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafay dikk ne nanga ma woo, maanaam dafay dikk ne taggam woowu ñuy wax Mawaahibu da ko bëgg a dégg. Te Ibra Buuba Man koo nettali. Nee na bi loolu jàllee, yonent saa sallam ci boppam moo dikk wax Sëñ Tuubaa ne ko taggam woo wii ñu koy tagg ci Mawaahibu Naafi' da koo bëgg a dégg te Ibra Buuba moomu man koo nettali. Wax nañ ne ci nettali yi ni Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo bi mu bëggee ñëw àdduna di wut ñu mu àndal, bokkoon na ca ñamu sàkk woon maam Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu. Mel na ne foofii la ñu waxante woon ne bu dikkee day féetewoo di ko liggéeyal sëriñ bi, féetewoo Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu mooy gàttal gi. Kon mi ngoog, foofu la ñuy taxawee, xam naa ba suba ak jàmm. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégg lu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.